Société bi, ñi ñuy tuddee ay célébrité, maanaam ay nit ñoo xam ne xam nañ leen, ñi leen di faral quand même di dégg léegi ci ay ñaawteef yu baree bari. Bu ma joxee exemple rek, koo xam ne dañ ko tudd ni dafa tooñ doomu jàmbur, maanaam dafa ëmbal nit te fekk sax am na soxna, muy célébrité, toog ci télé di wax, nit ñu bari kenn ku nekk di si def jugement. Jëf yu mel noonu nga xam ne vraiment célébrité yi mën nañ wax ni léegi li ñu sañ ci dëkk bi ñoom rek ñoo ko sañ. Lan nga jàpp ni vraiment moo war a nekk rôle ki nga xamee ne ku ñu xam ne ci réew mi wala dafa war a nekk référence ñu tuddee ko?
Ngeneen loo wax.
Koo xam ni célébrité la, maanaam dafa siiw. Alors nga am tur, ñu jiiñ la ni da nga tooñ doomu jàmbur, fekk yaa ngi am soxna, fekk da nga siiw. Ndax ñi nga xam ne ay célébrité lañ, nekk ay référence aussi, wala ñu leen di jàppee ay référence, jaaduwul ñu am beneen taxawaay ci société bi?
Xam-xam ak jikko du benn. Xam-xam ak jikko du benn. Nit mën naa am xam-xam te du am jikko bu rafet. Nit mën na am jikko bu rafet te du am xam-xam. Jikko à part fële la beru, xam-xam beru fële. Nit ki nag bu fekkee am na xam-xam, am jikko bu rafet, du mel noonu. Déedéet, kooku moom saye du nekk nit koo xam ne maanaam yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim. Seetal loolu. Yàlla nee na gis naa koo xam ne mu ngay wax la muy wax dara la ci gëmul, dara la ci gëmul. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim. Amadou dara la ci gëmul. Donc kon ki nga xam ne dafa amul jikko ak ki nga xam ne am na jikko, bu leen boole. Nit dana jàng lépp lépp nga dana ko xam te du am jikko bu rafet. Nit dana bañ a jàng dara te am jikko bu rafet. Loolu nga war a xam. Jikko ak xam-xam du benn.
Alors ki ñuy tuddee célébrité, ku siiw, xale yi xam la, bëgg la def référence, lan nga jàpp ni moo war a nekk taxawaayam, surtout bu ñu demee ba nga xam ne vraiment léegi bari na loolu lu ñuy dégg ay ñaawteef jëmale ko ci ñi nga xamee ni maanaam ay nit ñu siiw lañu ci dëkk bi?
Dangaa déggul li ma la wax wala dangaa bëgg maa dugal feneen? Waaw, dama ne la jikko ak xam-xam du benn.
Ki siiw te amul xam-xam nag yow sax.
Waaw kay.
Ki siiw rek te amul xam-xam.
Ki siiw te amul xam-xam, kooku lu ko neex lay def. Lu ko neex lay def. Amul xam-xam. Waaye ki am jikko bu rafet, am xam-xam bu rafet, ñaar ñii buñ leen boolee seen sang la ñuy doon. Ki amul jikko bu rafet baa mu am xam-xam amul jikko bu rafet, kooku bu ko neexee lu ko neex wax. Su ko neexee tëdd ak jigéen léegi, bu paree dem sangu, wala mu dem sax def discours ba pare doog a ñëw sangu. Yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Waaye ki nga xam ne nag am na jikko bu rafet, am xam-xam bu rafet, kooku dala dama ne la roy rek. Ñépp dañuy roy ci moom, ñépp dañuy roy ci moom. Waaye ki xam ne amul jikko, jikko xam-xam ay chata chata. Jikko ak xam-xam dafa sori. Xam-xam fële la tëdd, jikko fële la tëdd. Moo tax soo dee jàng ci nit, sa sëriñ nu mu tuddati?
Sëriñ Maxtaar Jaañ.
Sëriñ Maxtaar Jaañ, xam naa ko bu Kawlax. Sooy jàng ci sëñ Maxtaar, nga ñëw ci sëriñ Maxtaar fekkoo fa jikko ju rafet, jëlal xam-xam ba ti dem.
Ba fa jikko ju.
Ba fa jikko ju. Soo fa fekkee jikko ju rafet, jëlal xam-xam ba, jël jikko ju yóbbaale dem. Mais li ñu rey mooy par parloo. Par parloo moo indi lépp, moo indi lépp. Yàlla ñi mu am bariwul, lu tuuti la am. Inna ibadi laysa laka alim sultaan. Waaye nag mënaloo leen dara, dara nga leen mënalul. Mënoo leen a jënd, mënoo leen tus. Inna ibadi laysa laka alim sultaan. Waaye ki nga ñi nga xam ne nag ay mooy yow, Iblis a fi raw. Iblis moo raw ci àdduna bi, moo gën a bon ci àdduna bi.
Dëgg la.
Seetal loolu. Moo raw ci àdduna bi, moo gën a bon ci àdduna bi. Xam-xam du dara. Bu la Yàlla baaxewul njub doo jub. Waaw, Yàlla da lay baaxee xam-xam, baaxee la njub. Waaw kay waay, waaye mu baaxee la xam-xam, baaxee la njubadi, musiba la.
Yow sax, lan moo siy jàngale diine nga am soxna ba ëmbal soxna soo xam ne xëy na daganu la ci diine, alors ba ñuy dem ba nga xam ne vraiment aussi dafay nekk polémique.